Yi salaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di leen dalal ci Xalaas di suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias, àndandoog Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Ndoye Bane. Tey nuyu bu baax a baax ki nga xam ni moom moo bàyyeekoo Ngaabu, Mamadou Mouhamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la dalal jàmm ci Xalaas.
Jërëjëf Boubacar, man tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ziar la, sant la, gërëm la, nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire, nuyu waa Pire, nuyu waa Sénégal gi yëpp nag, di leen sant di leen gërëm rek ci ni ñuy àndee ak ñun ci Xalaas bés bu Yàlla sàkk ci bile waxtu.
Di nuyu Ndoye Bane moom Sénégal, maa ngi lay nuyu.
Ak marché HLM.
Ak non
marché Colobane.
Non, démb dama demoon marché Colobane.
Waaw.
Non, démb dama faa gis ay Ndoye Bane yu bari ci gàtt gi, ci lex yi, ci ñuulaay bi, ci ñaawaay bi. Ba pare gars yi foofu ca marché Colobane, place su Birane Xuma, gars yi xam nu ñu leen di woowee. Ndoye Bane, boo nee Ndoye Bane kooku ñëw, kenn ki nga ko ne Ndoye Bane kooku ñëw, koo ci wax Ndoye Bane mu ñëw.
Léegi yow photo nga leen, ana photo yi?
Photo yaa
ko dugal ci page Xalaas bi.
Yónnee na ma photo yi.
Photo yi kay mën nañ la ko jox nga yóbbu dugal ko ci page Xalaas.
Waaye jox ma ko waay.
Waaw.
Nga xool ñooñu nu niroog Ndoye Bane.
Ne am na ko nekk fii boori Medina, boori maire wu Medina.
Waaw.
Kuy jaay ay takkaay.
Waaw.
Kooku it, kooku seeti naa ko de, kooku day maa ngi moom. Ñu ma nag ñi ma nirool ci réew mi dañoo bari de.
Yow da nga niroog sax président Macky Sall.
Président Macky Sall non, maa kooku ma président maa gën a coofe nag, man daa maa ngi moom dañoo bokk. Président moom maa ko dàq moom. Président suy photo dañ koy defar ay affaire rek, waaye su photo su photowul deful dara ñu daje nii. Jamono yooyu campagne 2012 moom niroo na woon, niroo woon nañu moom.
Jamonoy 2012.
Waaw.
Léegi 2017 nirootu.
Nirootuñu moom.
Pourtant Ndoye nag dafa mignon. Booy looy ree, Ndoye dafa mignon ngay ree. Booy Mohamed, yow booy da nga réew de booy. Ndoye dafa mignon ngay ree.
Góor day góor Góor day ñaaw am fulla. Góor.
Ahmed Aïdara la rek la dàq. Ahmed Aïdara rek la Ndoye Bane dàq.
Kuy kooku?
Sama benn waay la.
Fu mu dëkk?
Non, baax na, baax na, baax na, baax na. Nañ
Sama benn waay la, yow daal kooku daal nga dàq. Kooku daal xam naa ne yaa ko dàq.
Kon de ñaaw na.
Nañ dem, bismillah, express am na.
Waaw, am na benn paa boo xam ne ancien douanier la, dafa réer, dafa feebar nag, dafa réer, am na 60 ans.
Ndeysaan.
Mi ngi réere bi muy dem, mi ngi yor sol benn jasneer bu vert.
Ban feebar, feebaru xel wala?
Xam naa feebar pa doomam mi daal feebar lañ ma wax, une semaine ngi nii ñu ngi koy wër.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy wër, bi muy dem fa la bàyyi téléphone am ak ay yenn kayitam yi, mais dafa génn rek dem. Xam nga paa yi souvent dañuy am naax geeg yooyu.
Mais 60 ans moom naax teel na nag.
Waaw, mais ça dépend, da nga xam ci lu mu doon def. Am na ci liggéey ñoo xam dañuy am 20 ans sax naax nga naan ma lan. Gaa yi leel soo demee, soo am na liggéey yoo xam soo ko liggéeyee da ngay teel a naax. Waaw.
Yan genre liggéey ba journalisme bokku ci?
Journaliste bu dul wax dëgg moom day teel a naax moom.
Surmenage sax.
Waaw, surmené. Journaliste bu dul wax dëgg, waxuma la naax rek, tekki muumal ci muuma la jëm.
Alkaati bi day nelaw.
Waaw.
Tëdd ak soxna si di nelaw. Di nelaw ba 2 heures du matin rek ne soxna si pëkk pëkk pëkk, soxna si jóg. Mu ne ko sa permis. Xam nga am na yenn liggéey yoo xam
Non, am na liggéey yoo xam ne moom sawaay ak militaire bi nga xam ne moom ba mu génnee bango ba ni mu retraité da koo guerre. Mais kooku fu mu toll ay tel tel rek lay dégg. Waaw, yooyu noonu day indi ay
Comme animateur yi dañuy tëdd ba guddi ñu naan entrée 5000 VIP.
Ci 10 000, waaw, parrainage nangam ak i nangam ak i nangam. Xam nga yooyu.
Boobu neexul de.
Yooyu dafa Waaw.
Xam nga bi neex. Journaliste bi nga xam ne moo tëdd ba si yàgg naan.
Waaw.
Mbokk yi, ñu dukk ak yéen ci yéenekaay bi nga xam ne moo di yéenekaay bi di L'Observateur. L'Observateur nee na. Dari jabar ji ne ko eh, mu ne ah.
Ana Alaaj Asan. Yooyu nag dafa yooyu liggéey yooyu dafa ak yéen liggéeyu dokeer yenu saako nii. Ah, boobu tam dafa garaaw. Xam nga affaire bopp dafa yéeme. Ak nit ñoo ki nekk ak yenn problème mu nit ñi.
Ba léegi nuyoo goo de.
Waaw, sant Serigne Touba rek, sant Serigne Touba rek de, man moom sant rek.
Nuyu woo waa Ngaabu, nuyu woo waa Pire,
Di nuyu waa Ngaabu, di nuyu waa Pire Sañu Xóor, di nuyu waa Sénégal, les Ngabouins, les étudiants de Ngaabu, gëj naa leen a nuyu. Xam naa ni ñoom ñëpp jógee nañ université, dem nañ bàyyi. Ak les étudiants de Pire ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa Wuro Soogi ñu ngi leen di nuyu.
Ndeysaan.
Waaw, di leen bëggee bu baax. Waa marché HLM ak marché Colobane.
Waaw.
Ndoye Bane yi ci dëkk bi, les deux.
Ndoye Bane yi ca place Birane Xuma.
Waaw.
Kenn musu koo gis. Aja bismillah.
Waaw.
Fu ñuy tàmbale?
Ñu doxal.
Waaw.
Baan.
Kii boobu dafa jaay benn waaye benn Mouhamed Ndiaye bu moto.
Moto.
Waa ji dawal moto bi ba doyal, ñëw ni ko Dama lay delloo sa moto ndax amul xawma lan waay waaw amul plaque xawma la waa ji dawal na moto bi xawma ay 2 mois xawma 3 mois. Après ni ko soo ma delluwul sama xaalis jëloo sa moto dama lay tëj. Xam nga dëkk bi dama lay tëj gi dafay yomb te nit ñi la ñuy dox te xamuñu seeni droit. Te nit naan la danaan la dama lay tëj ba pare xëy suba ñu jël si la. Booy yu bari dañuy yor seen oto wala taximaan yi di dawal benn Mouhamed Ndiaye dab la rek nit jox ma say kayit nga yëkkati kayit yi jox ko. Mu dem. Yow xamoo ki nga jox say kayit. Xamoo su fekkee tenue gendarme la sol, xamoo ci ban gendarmerie la nekk. Su fekkee policier la, xamoo ci ban police la nekk. Des fois sax duñu sol tenue. Ñëw rek ni la yow ni nga droité xam nga yaa moom nit ñi jox ma sa papier sa permis nga kipper jël permis ba jox ko. Donc ñàkk xam sa droit la. Kii tamit dafa jaay waa ji moto jox koy kayit ak yëpp, waa ji dawal moto bi ba mu neex ñëw ni ko dama lay delloo moto bi nga delloo ma sama xaalis wala naa la tëj.
Enregistré nga ko?
Mi ngi nii.
Nañ ko déglu ba xam.
Dafa am benn waay ci nga xam ni dañu séq man ak moom wàllum jaay moto. Man maa yor sama moto exposé ko di ko jaay def ci en vente. Moto bi man ba ma koy jot jotewu ma ko ak CMC, man ko jotee ak papier bi nga xam ni papier global bu conteneur bi moom laa ko yore. Léegi waa ji ba ma ko jaayee ak moto bi ak léegi def na ça fait que 2 mois. Léegi 2 mois yi sax teg na ma jaay ko moto bi wante ko Panthéon la moteur 150 ma jaay ko à 170 000 la ko jaayee. Ni ko man papier bi laa yor, moom jàng na du dof intellectuel la. Kon tey fi tey man naxuma ko kiiwuma ko. Mu dem ba ci biir dégg ñu ni léegi moto yi dañuy laaj plaque, loolu dëgg la gaa, waaye tey fi tey léegi yow mu xool amul plaque ni léegi naa ko delloowaat xaalisam. Léegi dama leen di laaj yéen lan moo ci seen xalaat, man ndimbal laay wut ci lii. Te léegi waa ji dafa dem ba nga xam ni léegi nee na naa ko delloowaat xaalisam mu delloo ma moto bi. Man tey fi tey lan lay doyeeti moto boobu? Man mi am soxla ba jaay sama moto pendant 2 mois et quelques wala 2 mois maximum, tey fi tey lan lay doyeeti? Nee na naa ko delloo xaalisam wala léegi daf may yóbbu yoon. Man ki yow ragaluma yoon de, ragaluma mu yóbbu ma police, ragaluma mu yóbbu ma gendarmerie, waaye dama bëgg xam ni léegi Sénégal ndax dëkk bi am na loi ba ci oto heure boo ko jëndee moteuru oto nga koy monter, est-ce que gars yi daan la ko garantir benn 2 mois wala benn kii, duñ la ko sax garantir 5 jours. Waxatuma la ak moto nit jaay la nga dawal ko ba mu neex la ñëw ni léegi na la ko sa borom delloowaat parce que papier bi nga la jox baaxul nangam sangam. Moom su bëggee papier dafay dem wuti douane. Tey fi tey su fekkoon moto bi am na CMC du ma ko jaay 170 000, du ma ko mos a jaay 170 000, dinaa ko jaay maximum à 300 000 wala à 350 000 ba 400 sax mën naa ko jaayee parce que moto CMC bi moom mooy papier. Waaye tey fi tey moom lu ma gën a jaaxal, moom intellectuel la, jàng na ba ma koy kii nëbbuma ko wanuma ko lenn li nga xam ni mbirum kii mu dem ba naan ma waaw li ma ko def dama ko nax dama ko teg di commencé expliquer ay détails yooyu laa xamul fan la am. Tey fi tey man Ndar yëpp ba ci moto bi dama ko daan yóbbu fu nekk Touba nangam sangam fu nekk laa koy dugal di dem, mosuma see am problème, mosuma see am problème papier. Léegi nag moom mu bëgg ma sonal naan ma il faut man ma defal ko papier, il faut ma defal ko papier. Sànq ba ma demee bureau douane ma laajte gars yi ni ma léegi papier bi 100 000 nga koy defaree. Man tey fi tey ma jaay sama moto, moom mooy xool nan lay débrouiller ba wut kii papier wala moom mu xool nan lay jaayee moto bi. Waaye man moto bi moomatuma ko tey, moomatuma ko ëllëg.
Mais maanaam du scooter yi buy ñëw.
Waaw.
Conteneur lay ñëwee.
Waaw.
Maanaam du ñu am CMC.
Waaw.
Mais yow mi ko jënd da ngay dem.
Waaw.
Douane dem wuti CMC. Noonu la war a demee.
Waaw, xaw ma nu mu war a demee de. Man ne affaire moto yaa ma ci gën a xam dara boobu.
Non, affaire moto moom gënul ma la ci xam dara. C'est que xam nga mënuma cee àddu te xaw ma.
Waaw, noonu defe naa noonu ni nga ko waxee noonu la war a dem.
Dafa mel ni ki dawal moto bi 2 mois ay këyit lay laaj de.
Waaw, Waaw, ay këyit lay laaj.
ay këyit lay laaj, waaw.
Ay këyit lay laaj te ku ko jaay da ko war a jox këyit de.
Waaw.
Est-ce que joxu ko kayit?
Non, moom it bala muy joxe, bala mu doon joxe xaalisam.
Waaw, waroon na laaj kayit.
Marchandise, xaalis koy génnee ci Boutique.
boutique. Waaw.
Moom it bala mu doon joxe xaalisam, këyitu moto bi daa waroon a mat.
Après daw daw ci 2 mois, 3 mois, doog a indi, doog a ñëwaat.
Waaw, lu ne mën na caa nekk.
Est-ce que amul lu mu yàq sax ci moto bi ba
Lu nekk nga ca kay.
Lu nekk nga ca.
Waaw.
Moi, le député du peuple, je peux pas statuer sur ça.
Ah ah.
Waaw.
Ah.
Lii moom du ma ci wax.
Na lànk rek wala mu dem police.
Ah.
Non, nañ ko waxtaane rek.
Waaw, ñoom ñaar.
Waaw, bu fekkente ne waa ji mën naa xaar gaan bi jaay moto bi ak état bi moto bi nekk, sans papier, sans truc, ak lu ci mën di nekk. Ñu toog rek, bu jaayee mu fay ko. Waaye bu koy fay nag, na ci déduire 2 weer yi mu ko dawal nag aussi. Xel moom du jariñ lu dul xalaat. Beneen bi ci daw, aha, da nga yori bagage, jëlal kon.
Ah.
Les bagages da xalaas la.
Man sax
Kii benn madame ñaa bu
sama benn xarit taxi man Baye Fall indi na fi jox na ma démb benn kalpe. Waa ji da koo fàtte ci taxi, waaye kalpe baa nga ma bàyyi ci Aliou Diassé.
Oh. Ana Jaase?
Ah, Diassé ñoo gudd.
Na la message tur bi rek.
Mu message mu tur bi de.
Waaw.
Mamadou Sy.
Du Tunkara?
Déedéet, du Tunkara de. Mamadou Sy.
Mon ami Tunkara.
Sa carte d'identité yu bees yi ak sa kalpe ngi nii, Mamadou Sy.
Waaw, am na xaalis.
Ah, am na xaalis moom. Université Cheikh Anta Diop la nekk sax.
Ah.
Mamadou Sy.
Waaw.
Université Cheikh Anta Diop ak permis de conduire am ak yooyu.
Kalpe. Waaw, am na tuuti xaalis a ngi ci biir.
Boy, gisuma ci xaalis de.
Xaalis baa ngi ci biir, matul 10 000. Matul mat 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 mat.
Gisuma ci xaalis. Mamadou Sy, Université Cheikh Anta Diop.
Matul 8000.
Waaw.
Maanaam suñ ko soo ko joxee service commercial, gars yi teq ci seen annonce, dencal ko li ci des.
Maa la ko wax.
Ah.
Dinañ ko joxee léegi service commercial, ñu dindi ci 2500.
Mamadou Sy. Mamadou Sy dina fi jaar.
Waaw, Mamadou Sy.
Waaw.
Université Cheikh Anta Diop mi réeral ay kayitam.
Waaw. Démb am na luñ fi junjoon ci borom.
Waaw. Mu ne.
Waaw.
Moto bu nekk, scooter bu nekk daa war a ñëw ak CMC.
Waaw. Waaw.
Bu ñëwul ak CMC rek, problème am na ci scooter boobu noonu wala moto boobu.
Baaxul.
Kon
Am na it keneen ku nekk douane nee na obligatoirement daf ko war a jox ay papier bu koy jaay moto.
Waaw. Bu wane ni lii kayit bi fii la jóge, fii la jóge.
Waaw kay.
Mais mën na nekk scooter boo xam ne dañ ko jëlee.
Kon waa ji li muy kaas dëgg la, li muy laaj.
Waaw, li muy laaj, kayitam moom dañ ko war a jox.
Waaw, mais tey jii soo ma jaayee paquetu mbiskit, ma jël paquetu mbiskit dem ak moom sama kër une semaine, ñëw ne la saako bi feesul.
Sa waay, du benn de.
Est-ce que waru ko woon a laaj avant muy jël moto bi?
Waaw, mais xam nga rek, booy jënd oto da nga yàkkamti, booy jënd scooter da nga yàkkamti affaire yooyu.
Waaw.
Ne ñëw na di ko laaj kayit yi, na génne kayit yi.
Waaw, mais ah kay.
Booy bi foog mu génnee kayit yi.
Booy bi de nee na lekk na xaalis ba pare.
Waaw, booy bi foog mu génnee kayit yi.
Waaw, na génne kayit.
Scooter day am kayit.
Fu mu ko jëlee moom?
Scooter day am kayit.
Waaw. Comme oto.
Mënul nekk ay affaire yu ñu dépiécé, tasaare ko, dugal ko ci conteneur, mu ñëw ci réew bi, nga monté waat ko, xamuñu réew ma nga ko jëlee, ci yan condition nga ko fa amee.
Waaw. Est-ce que sàccuñu ko? Est-ce que nangam ak nangam?
Yaa ci yegg. Dama ne scooter day am kayit.
Wax nga dëgg de. Kon boog booy, su fekkee yaa ngi déglu, joxeel kayit yi jàmbur. Soo bëggee Wala nga delloo xaalis jàmm soo bëggee am jàmm.
Baa nga delloo xaalis jàmbur.
Réew mi jàmm la laaj.
Xam nga, wax nañ la fi démb benn femme bu doon expliquer ñu ne dañoo ay doomi Sénégal yu nekk bitim réew dajale seen xaalis ba mu mag mat ay 20 millions, ñu jox ko benn waay boo xam ne mooy seen président, am trésorier. Liñ ci jublu mooy bu émigré Sénégal bu nekk ci réew mooma ñooña nekk amee problème, ñu taxaw ko ci.
Dëgg la.
Bu fa nit faatoo, ñu rapatrier néewam. Far waaje jël xaalis ba tabaxee ko kër fii ci Sénégal. Yàlla def mu faatu. Démb am na ci ñun ku ne dañoo war a jaay kër ga fay ci ñële. Femme bi wax na lu tax jaay kër ga munta nekk. Déglu.
Bisimilah.
Lu bub su laajte ni kër gi dañ kaa war a jaay, waaye waa ji da koo préparé parce que ba muy liggéey kër ga, kër ga da koo commencé woon liggéey ba càng dematul. Ba muy jëlee décision nag yóbbu 20 millions poussière yi pour eggale ci kër gi, daa dem dafa jël kayitu kër ga def ci turu ndaw si pour en cas bu feeñee duñ mën a jaay kër ga, parce que kër gi turam nekkul ci kayit gi. Maanaam ki yore woon xaalis bi di président bi, këram gam xaalis suñu xaalis bi nga xam ne moom la liggéeyee kër gi, ba mu liggéeyee ba kër gay waaj a pare, dafa jël kayitu kër gi def ci turu ndaw si, turu jabaram, maanaam turu jabaram la def ci kër ga. Kon xam nga même bu fekkoon moom moo ngi dund sax, duñ mën a jaay kër gi parce que turam nekkut ca kër ga. Mais ba mu eggalee kër ga nag, ca lañ foto kër gi indi ko fii ci réew mi, Daal am ko fa demoon photo ko, filmé na ko tamit, indi ko fii. Waaw, wane ko mu nekk étage bu mag. Waaw, kon ñun moom waa ji préparé woon na ko, préparé woon na coup bi, maanaam bu fekkoon ni deewul it ku woon nañu ba pare, te loolu damaa bëgg nga jàllale ko, parce que préparé bi rombul nga defar jël xaalis bi def ci sa kër, jël kër ga dindi sa tur def ci sa turu jabar. Kon loolu préparé woon na ko. Far nag ci diggante bi ba mu eggee nag ba kër ga eggee sax moom jotu faa dem, parce que ba muy waaj a dem ci la dee ci diggante bi. Ñu jël ci xaalis bi trésorier ba dem ca leneen sa kees ga ci mois yi mujj yi ñu mujj nat jël ci 3 millions ñu waajal ci waa ji indi ko Sénégal. Yaa ngi dégg, ba loolu jàllee nag ca lañ wax trésorier bi comme que président bi kat dee na, nan lijjanti ñu xool keneen ki ñu fiy teg. Kooka nag daa ne ni nan lijjanti kees gi ba xam lu fa ne. Ci la trésorier ba nag doogaa wax ne kees ga di lii fi ne muy coow. Loolu moom mooy coow ci dëkk bii. Waa ji moom kenn baalu ko ndax dimanche bii passé dong daje nañ, waaye nit ñi li ñu wax kii am na ñu bari 10 nit ñoo ci jël 8 nee nañ baaluñu ko, danañ ko topp ba yomal xiyam. Léegi nag lu ci pexe moom kay mu ngi noonu rek, moo tax àdduna bi dafa tas, dafa tas tasat. Gis nga photo bi nga xamante ni moom lañ photo kër gi filmé ko, balaa ñu koy photo bi waa ji gaañoo rek ñu wax loolu, affaire bi feeñ. Dafa am ñoo xam ne dañoo bokkoon ci affaire bi nekk Sénégal. Léegi nag ñu woo leen foofu Sénégal, xam nga fii moom sénégalais yu bari xamante nañ, ñu woo leen ne leen ah diw de ndekete lekk na suñu xaalis ba, diw ndeke lekk na suñu xaalis ba. Mais bi waa ji gaañoo am na ñu nekk Sénégal, ñooñu lañ xamal ni waa ji kat gaañoo waaye lekk na xaalis ba. Ñaar ñooñu nag ak waa ji ñoom ñoo dëkk, ñaar ñooñu nag ñoo dem ci kër ga filmer ko, photo ko, envoyé ko ay nit ci ay téléphone. Ñoom ñibbisi nañu weer wala passé, bi ñuy ñibbisi tamit ci lañ indaale photo yi. Biñ ñëwee ci daayira bi kenn ku nekk fi mu ne ñu bari ñu ci bokk ñépp gis nañ kër gi, gis nañ photo yi. Waaw, mais xamal nañ ni kër ga ni turu jabaram la def.
Cey
Dégg nga.
Cey àdduna.
Dafa doy waar, dafa gudd tànk te doy waar lool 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 lool. Lii nag lu ciy pexe?
Ah sawaay mën nga koy laaj.
Ah, ma laaj ko Mouhamed Ndiaye ba.
Déet, buñ ko mënee fayee ko dëgg kay dañ ko fekk yow man xiyam.
Parce que kër ga moom jabar ja ah
Fi mu ne moom ban li amul solution.
Jéggal ko rek.
Nooy def?
Kon jéggal leen.
Ñoom nee nañu jéggaluñu ko, dañ ko koy topp ba yow man xiyam.
Waaw, bu ñu demee yomal xiyam lijjanti ko. Lii moom du lu juge di régler. Xam nga juge deux parties lay jugé. Yaa def defuma, ñu xool preuve yi, xool ni mu demee. Mais waa nooy def? Da ngay dem jëlee waaji fa mu tëdd ne ko kaay fii ñu jugé la.
Xam nga ñaar lañu. Kii caissier la, kii trésorier la.
Waaw.
Deux signatures.
Waaw.
Mooy génne xaalis.
Beneen signature bay nekk ca dëkk ba.
Waaw.
Tey dund.
Waaw.
Di romb nit ñi di leen gis nit ñi.
Kooku mooy régler problème bi.
Kooku noonu. Dafa déconné.
Waaw.
Mais xanaa xamoo même kooki tey bu ñu yóbboon ci yoon, moom day setal boppam rek li mu wax yépp.
Waaw, ma ne xam nga double signature la.
Mais day tëdd de.
Waaw.
Day tëdd de.
Double signature la.
Mën na tëdd waaye kër ga moom gaw mën a gars yi dinañ ko ñàkk, parce que fi mu ne dara wóoru leen sax ci ne xaalis bi ñu leen doon jox moom la waaye tabaxee kër gi.
Amuñu benn preuve.
Amuñu benn preuve, même bu dee dëgg la amuñu preuve.
Mais suñu amee preuve ay retrait yu waa ji retiré.
Waaw, mais léegi seen xaalis ñoom seen xaalis anam
Ah.
Waaw, seen xaalis bi xaalis Kees gaa ngay xarang-rang yi nga naan ke xam kees goo daan xëcc muy diis, waaye léegi kees gi suñ ko xëccee day def bruit, day
nekkatul ci kees ga kay.
Comme ñaar la ban xam nga gémmiñ bu waxul dëgg wax loola.
mel ni bërigo bu daanu.
Comme ñaar lañ doon jox xaalis bi, kenn ki dem na, nañ jàpp ki ñu gis.
Ah, moo gën de.
Mënuñu koo jàpp moom.
Ah déet.
Ah, ñaari signature.
Signature bi ñaari signature la moom.
Waaw.
Waaw, ba tey waaye nañ ko jàpp.
Waaw, ñeen jàpp kenn ki gisuñu ko, ki ñu gis kay nañ ko jàpp.
Waaw, beneen signature. Déet, kooku trésorier rek la woon. Mais du woon caissier.
Benn boy daal benn boy bu nekk Amérique daal nee na ma baan sa seen xalaasu démb bi dafa am lu mu yee ci man. Man ko lu mun ma 6 ans maa ngi natt ci benn daayira. 6 ans yëpp man musumaa gis néew bu kees gi indi. Musumaa gis dégg ñu ni kees gi faj na nangam. Te ñoo ngi natt rek. Man nag dimanche dinaa wax ñu woote réunion wax ñu ñaataa ne ci kees gi ak xaalis bi nuñ koy def. Xam nga loolu tamit de kenn jékki-jékki ni ko tuy du mujj fenn. Takk ci jabar jékki-jékki ni mes changé turam nekk ci beneen dëkk. Nooy def?
Sa borom moto ba.
Waaw.
Gaa yi yoon yi nee nañu.
Waaw.
Bu porté plainte.
Waaw, dañ ko jàpp.
Non seulement dañ koy jàpp, dana fay xaalis bi te mën naa ñàkk moto bi ndax fraude la fi dugal.
Xam nga moto bu gendarme yi arrêté fii nii wala policier yi ne la ma xool papier, bu amuti papier dañ koy fourrière.
Waaw.
Léegi boo jaayee moto bu jaar yoon dañ koy jël denc.
Booy
Ça veut dire que na ko négocier rek.
Na ko négocier ba pare lekk xaalis ba teg ca.
Beneen xalaas bi.
Ñu ne suñu ko toppee, les ayants droit ñooy fay. Ñu ne bu ñu ko toppee. Bu ñu ko toppee.
Bu ñu toppee ba li élément bi jeex sànq.
Élément bii nii.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca kër ga.
Ñooy fay.
Ñooy fay parce que seen papa amee bor ba.
Mais ci kaw ñu prouver ne seen papa amee na bor.
Seen papa lañ dénkoon xaalis bi.
Waaw.
Su lu koy prouver.
Dañ laa dénkoon
Waaw, léegi seen papa bu demee de kees gi dañu faw ñu seet ko.
Xam nga tey jii Mohamed pour suñ la dénkee kees.
Seen papa bu demee faw ñu seet kees. Man ak Ndoye Bane dañuy natt.
Waaw.
Di la jox. Ñu ne Ndoye Bane di natt di la jox. 10 at man ak Ndoye Bane ñuy natt di la jox ngay denc.
Waaw.
Ah.
Waaw.
11eelu at ba neewoo fi. Ah. Ñu dem fekk tabax nga kër, ñu dem seet kees ga, kees ga dara newut te ñun 10 at ñu ngi lay jox. Ñu seet kër ga nga tabax, ñu ne yaa ci kii yaa ko tabax, def nga ci sa turu jabar. Ni ñu ne sa jabar amee woon nga ci kees gi temps, sa jabar ak say doom ayant droit yooyu ñooy fay.
Waaw.
Jeex na nañ.
Te doo dégg ñu naan ku ko yoreel ak ku mu yoreel. Ku ko yoreel ak ku mu yoreel.
Yàlla bu mu ko dégg.
Na nga dem seeti dàmbay.
Wuyu ma.
Ci sutura.
Ci sutura.
Wuyu ma.
Waaye tamit ñii nag nañ xam ne nag ay jullit lañu te jéem a xool nu mu gën a sedde.
Waaw, ñoom ñoo liggéey 20 millions, mais 20 millions xëy na noonu la demee woon.
Waaw, nañ nañ xool parce que lii dal waa ji ni mën naa dal ku nekk ci ñoom. Nañ xool seen diggante ak Yàlla.
Waaye waa ji Liñ koy xal bu dee moo ko def nag, nañ ko bàyyi du may Yàlla rek.
Waaye nañ xam ni tamit nit la rek, nit mooy def yu mel nii. Juum na, génn na àdduna, nañ xool sa kan yi seen dëkkandoo la woon, seen mbokkum jullit la woon, nañ xool nu mu ko ñoo fa nekkoon, ñu xool ñu mu gën a
Ñoo fa nekkandoo
Loolu yomb na trop.
Ñu waaw, yomb na, waaye fii àdduna la rek.
Loolu yomb na.
Xam nga ñoom ñoo ko liggéey te nañ ñaan ñoom nañ ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi bañ liggéeyaat lu ëpp loolu ñu werse waaj.
Loolu yomb na trop. Ah.
Waaw, Yàlla am na ay jal yeneen, Yàlla am na yeneen i jal yu mu laalagul ah.
Wuyu ma, loolu lii ñuy encouragé escroquerie la, mi ngi mel ne weer de nga faye ko jël sa salaire teg fee, ma gàddu ko yóbbu te naa la ñoo fi nekkandoo.
Boy bi dafa sadik quoi.
Ah déet, booy jub kenn kay jub rek.
Aywa, bismillah.
Mais boobu am na benn phénomène boo am ci kër yi te jeeg ji dima ko déy, xam naa di nga reeti ni noo damal ko wiccax, mais wiccaxuma la ko. Boobu su naka ngay gisee góor gu am ñaari jabar wala benn jabar, tabax këram, tabaxub néegam fële. Néegam moom ku góor gi borom kër gi néegam moo gën a rafet néegu jabar yi.
Moom kenn mooy ne ci néegam.
Waaw, maanaam ku aaye daal da ngay dem fekki ko. Da ngay gis kilifa yi, ay kilifa yi ñoo ko daan def. Te ñoo xam ne ay mag lañu. Ñoo daan jël seen néeg ber ko. Mais da ngay gis ay boy yu am 25 ans, 35 ans, 40 ans, 45 ans ber seenum néeg. Seen néeg boobu noonu ñu ber mooy gën a rafet néegu jabar soxna yi. Léegi nag ñoom ku aaye rek da ngay dem fekki waaja ca néeg ba. Comprends nga? Jeeg ju bari nag ñu ngi koy kaas. Jeeg ju bare ba li may wax nii, jeeg ju am na ci kenn koo xam ne woo na ma léegi nii avant may dugg.
Oui ma fii daal moom.
Waaw.
Defal dossier. Wool ma 10 jeeg ñu wax wala nga wax ma 5 jeeg.
Jeeg ji Léegi nag jeeg ji nga xam ñuy dund loolu. Ah. Ñu ci bari yor ngeen sama numéro, woo ngeen ma, waxtaan nañ ci depuis daaw bari ñu ci wax na ngeen ma woo pour ma indi ay éléments tegal ko gars yi, même su fekkee bugg leen a feeñ mën nañoo changer baat yi ngeen dégg. Ni ngeen li nga xam ne moom ngeen di dund. Am na ci ñoo xam ne moom dañuy daw daw saaku yi. Parce que mënoo, am na ci ñoo xam ne dañuy nekk ca néeg ba naan dañuy jàng arxuraan ak dañuy jàng xasida. Jàng xasida ak arxuraan dafa am heure. Yow daa am kulo moom, dafa am heure boo xam dafa am kulo moom. Waroo di beru lay da beru. Am na ñoo xam ne ay lu ñuy daw. Yow takk doomi jàmbur indi ko ci kër gi ba dafa néeg di beru lay beru.
Xam nga néeg yooyu.
Soo ragalee bul dugg ci làmb ji.
Xam nga néeg yooyu nuñ leen tuddee?
Nu leen tudde?
Abattoir.
Abattoir nañ fay abattre noonu.
J'ai un problème avec tous les deux. J'ai un problème avec Ndoye Bane, j'ai un problème avec Mohamed. Parce que yéen da ngeen mel ni.
Jeeg yi la ko wax ñoo ma ko wax, ñoo ne ñoom néeg yi abattoir lañ ko tuddee.
Ma ne yéen da ngeen mel ni bokku leen ci réew mi. Yéen da ngeen mel ni du ngeen ay ajoor, du ngeen dëkku leen ci.
Non, man jolof jolof la, du ma ajoor.
Waaw, non, da ngeen du ngeen jugewu leen dëkku kaw.
Waaw, lu tax?
Mais dëkku kaw kilifa yu ne.
Waaw.
Da ngay am sa néegu bopp.
Déedéet, kilifa yi ngay wax am na ci ñoo xam ni.
Wuy ma.
Duñu ay kilifa.
Dama ni ay kilifa lañu.
Da ngay du Lan mooy- La xam nga luy kilifa?
Nit boo dencee ñaari jeeg kilifa nga. Nit boo dencee ñaari jeeg kilifa nga.
Déedéet, déedéet, loolu taxut a nekk kilifa.
Wuy ma. Grand.
Wolof Njaay dañuy
Yow xam nga ni kilifa yi dañuy am pàkk gu mag.
Njaboot gi yëpp nekk ci biir. Ñoom ñu am ñaar, ñoom ñu am seen place fële.
Waaw, loolu d'accord na.
Di fa bind.
Waaw.
Di fa jàng.
Waaw.
Di fa tëdd.
Waaw.
Di fa noppaliku.
Waaw.
Di fa nekk parce que boo tem nga am njaboot gu mel ni Mouhamed Ndiaye ak njaboot gu mel ni Baan yoo xam ne dañuy troubler, yoo xam ne faw ngay noppaliku.
Waaye sunu xam yow xam naa li ngay wax, su fekkee mag ña ñoo ko daan def pour mën a wéet ak sunu borom. Ñii wéetuñu kenn.
Si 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 si.
Wéetuñu kenn lañ wéetul.
Waaw, du ñëw ci xalaas bi ci.
Voilà, wéetu noonu, c'est yooyu ñu yooyu.
Baa ngi dem de.
Xoolal, et puis ñoom ñu waa ji sax moo waroon na dem fekki faami, waaye lu ñuy toog non, am na ci yoo xam ne jaaduwul de.
Waa def ci
Boo takku jéegub jàmbur ba doomi jàmbur ba pare indi ko di beru, looy beru?
Ah, léegi nañ ko nañu seet ustaas yi.
Ah, du yoon.
Après ñu laaj ustaas yi.
Ustaas ñu ci bari dañoo wut seenum néeg beru de.
Waaw, ma ne
Bu ñu woo ustaas bu ko de bu buy dund lii de.
Ah bon?
Waaw. Oui, sawaay, dama ni la, soo takkee sab jeeg, guddi jot, tëdd jot, amul ustaas foofu, ustaas amutu fa de. Waaw. Ngeen am sab jeeg, tëdd jot, ngeen dem tëddi.
Ban.
Foofu ustaas am ustaas ba ca rajo bala yam ak daara ja.
Wuyu ma.
Waaw, ay beru néeg yi lañ war a bàyyi. Soo takkee doomi jàmbur, da ngeen di bokk néeg, bokk lal, bokk lépp. Loolu la diine santaane.
Yéen a bokk brosse à dents.
Tout, yéen a war a bokk lépp, lépp yéen a ko war a bokk.
Mais Ndoye, mbaa jàmm la?
Mais dëgg la, nañ jeeg ji dañoo sonn, lu ñuy beru, lu ñuy daw, yenn yi daw la di génn saaku yi, amul arbitre.
Ndoye, loolu mbaa jàmm la?
Dañuy génn saaku yi.
Ah.
Dañuy génn saaku yi, gars yi dañuy génn saaku yi.
Sa beneen bi du fi xaj de. Ndoye de jël na temps Non, bu ko fi xaj xajal.
Ah, dinaa ko ma ne ko dinaa ko fi xaj-xajal de. Munta nekk, munta ñàkk.
Non, Ndoye jël na temps bi.
Ah, léegi
Waaw, xam naa ne boobu moo dàq, da nga ko doon jéem a denc pour suba. Mais Ndoye jël na temps bi.
Moo ma jaaxal.
Am.
Ah, Ndoye jël na temps bi de. Ah, mais carte d'identité yi, est-ce que jàmm la? Carte d'identité CEDEAO yi réer wala dafa am ñu koy jël di ko yóbbu?
Ah, xaw ma de ñooy.
Serigne Khadim Touré.
Waaw.
Khadim Touré, Khadim Touré, sa carte d'identité ngi nii. Khadim Touré laay, ma nga juddoo Mbàkke, ah.
Kooku ñu na.
Laay, Parcelles Assainies la dëkk.
Ma ne kooku ñu na.
Fu mu ne nii Parcelles Assainies.
Xam nu ñu war a def.
Waaw.
Identité bu ñëw ñu jël ko, dajale yëpp delloo Malaisie.
Waaye yow, xoolal kii, xoolal ñi naan ma kees day am ak kees.
Luy kees?
Kees mooy néeg boobu waa ji beru.
Ah, kees day am, bàyyil jàmbur yi.
Kees moom keesug néew laa ci xam. Keesug néew laa ci xam de. Kees moom keesug néew gi ka ñëwagul.
Mais yow, lan moo tax ban da ngay déglu ma poser la question.
Poser.
Lan moo tax nit ki am këram, tabax ko, am sañ-sañu tabax ko, tabax ko ba mu rafet, jël partie bi ci gën a rafet, mu ne bii mooy sama néeg.
Waaw. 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 D'accord na.
Fii laay tëdd.
D'accord, waroo Mais Waaw.
Nii laa ko décoré. Déglu ma rek. Nii laa ko décoré.
Waaw.
Su ma neexee, man fii laay fanaan, samay soxna di ma fekk si.
Waaw. Non, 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 waroo faa fanaan. Te néegu jeeg ja la war fanaan.
Fan la war a fanaan? Ma ne.
Loolu muy dëgg, waaye du am na ci ñoo xam ne li ma ci gën a metti sax mooy dañuy jël jënd, maanaam néegu waa ji mooy dàq néegu jabar yi.
Waaw, mais dàq du loolu, du dara.
Mais non, dara la nag. Jeeg bi ci néeg bi, kër gi moom kër gi moom moo néegam daa war a rafet, léppam daa war a rafet. Yow nga wutu mat laa sànni, fekkee jàngi xasida tax nga koy def, nga wut nga ngay jàng say xasida, jàng sa alxuraan, waaye bu fa fanaan lu ñuy daw. Munoo takku jeeg indi ko ci kër gi ba pare di daw.
Grand, émission bi jeex na de. Ba may ma bu suba beneen bi may ma.
Jeeg ji Na jeeg ji
Kon bii ma denc ko.
Waaw, denc ko.
marche, ñi seen jëkkër yi def loolu nañ marche. Nañ marche, ah.
Mais yow ab yow soulèvement populaire ngay woote.
Nañ marche, waaw.
Yow lii, yow dig da lay cee war a woo.
Dig ñiy beru seen néeg yi lañ war a woo.
Waaw, déglu ma.
Waaw, léegi dama lay poser juste benn question.
Non, lii. Waaw.
Autorisation de marche boo koy demander, motif bi lu muy doon?
Waaw.
Noo koy formuler?
Sunu jëkkër yi dañoo beru.
Non, Formuler ko ci français, préfet du dégg, du jot demande en wolof. Tey boo koy formuler, motifu marche bi, ce sera quoi?
Nos maris nous ont abandonnés à l'intérieur de la maison.
Voilà, jeex na. Abandon de poste, abandon de poste, abandon de poste la.
Oui ma. Yow dig dina la woo parce que lii appel soulèvement populaire ngay def.
Abandon de poste la. Jeeg ji seen jëkkër yi def loolu nañ marche, abandon de poste de mon mari.
Sa jëkkër dafa def abandon de poste.
Poste, waaw, loolu abandon de poste la.
Mais yaakaar ne abandon de poste mooy ku sa jëkkër takk pare wan la ginnaaw.
Déedéet, fa nga waroon a nekk dafa am poste boo xam ne jëkkër ji dafa war a nekk heure bii, poste boobu heure boobu nekku fa, abandon de poste la.
Mais kon marche parallèle dina am, ndax am na góor ñoo xam ne seen jabar dañ leen abandonné.
Ñu marche rek, ah, ay ñoom.
Jalgati xibaar, tonton Ada si la muñal.